Kon jigéen ñi nañ gën a dellusiwaat seen xel, xam ne li ngay am, moo xam xaalis la wala téléphone wala lu mën di doon, jarul nga jaay sa ngor. Ndax borom daaru daf daan wax benn wax bu am solo, mu ne nee nañ bu masaan ñëw ne ko diw de dafa jaay ngoram wala dafa soppeeku wala daa saalit, mu ne kooku de amul woon ngor, ndax ngor ni mu neexee kenn du ko am di ko jaay wala di ko sàggane. Kon nañ dellu ci waat, delluwaat ci valeur yooyu ñu amoon, nga xam ne dara du tax nga jaay sa ngor, dara du tax ñàkk, du tax nga yàkkeeku wala ngay dem di tayle sa bopp, di wane say cër ngir lan? Ngir am benn téléphone boo am wala benn tur boo am. Te yooyu du yàgg dara, day jeex wala jamono dépassé ko. Ndax bërki Dembo Njaay ñi nga xam dañ doon yor ay ya wala genre yooyu, léegi jamono dépassé na ko. Léegi lan lañuy wax? Ay iPhone. Te du yàgg dara ci tuuti yeneen i téléphone ñooy ñëw. Kon bu jamono taxee nga jaay sa ngor wala bëgg a siiw tax nga génne loo xam ne ci yow lu Yàlla suturaal la, di nga ko rëcc lool. Te dina am nag ay conséquences yu baree baree bari ci sa dund ak dund bi nga bëgg a tabax ëllëg. Kon daal dañ dellu si waat suñu xel, xam ne Sénégal dafa am nuñ ko xamee ci wàllu jikko ak suturaalante ci suñu biir. Yàqante bi nag da nga dul xam wàllu égoïste la wala ñàkk yéene sa moroomu jullit jàmm la, kenn xamul lu mu doon. Waaye daal buñ nee ay jullit lañ, te jullit ñu am étiquette wala identité buñ koy xàmmee mooy lan? Mooy du bëggal moroomam lu dul lim bëggal boppam. Te defe naa ñun ñi kenn ci ñun bëggoo lu metti dal la wala ñu lay tudd ci yenn yi wala lu ñaaw di la dal. Kon ni ñuy bañee loolu di ko dawale suñu bopp, nañuy fexe ba di ko dawale suñuy moroomi jullit. Ndax yonent bi daf doon wax mu ne jullit ñi dañoo mel ne benn miir. Miir boobu nag saa bu ci dara jugee rek day gàllankoor ci li ci des. Kon nañ kenn ku nekk jàpp ne saa boo gàllankooree sa moroom rek wala yàq deram, jàppal ne am na loo xam ne dina manqué ci yow te day dellu siwaat. Ndax seetu kenn du ci jàkkaar lool di gis keneen, seetu saa boo jàkkaarloo sa bopp ngay gis. Kon na doomu aadama bi tàggat boppam, def de telle sorte que saa bu jàkkaarloog doomu aadama rek boppam lay gis ci loolu. Kon daal nañ dellu siwaat suñu xel, xam ne siiw jarul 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 gàcce, jarul yàq sa der, jarul wane say cër, jarul lenn xaalis bu bëri noonu, matériel yi yëpp jaru ko. Ndax ëllëg gi si biir boo fi jógee, nekkul ne tur bi nga am la ñuy fàttaleeku ci yow wala sa xaalis bu bëri wala say oto yu rafet wala succès bi nga am. Déedéet, nit yi duñ fàttaliku loolu ci yow de. Li ñuy fàttaliku ci yow mooy naka nga apporter société bi ci loo xam ne dinañ ci mën a jariñoo bu ñëwee teg ci baaraam. Loolu la nit yi di fàttaliku ci kaw ci yow. Ndax exemple biñ ci joxe tey jii, buñ jëlee suñu mag yi ñu am fii, ñu doon ñu baax wala ñenn ñoo xam ne jóge nañ fi te am lu ñu marqué, ku mel ne Cheikh Anta Diop wala ñeneen ak ñeneen, nekkul ne li ñuy fàttaliku ci ñoom mooy xaalis bu bëri, déedéet, waaye xam-xam bi ñu amoon ak Sénégal bi ñu doon aspiré ngir tàggat ndaw ñi teg leen ci aw yoon. Te ñun ñii nag nga xam ne ñoo nekk ay jeunes, gàcce weesuwul ëllëgi si biir ñi nga xam ne ñoo nar a topp ci ñun di doon beneen génération ñëw ñu ne ñii kat seen grand frère yi nii lañ doon comporté woo, di filmer seen bopp, di wane seen i cër ci réseaux sociaux yi, di yàqante der. Loolu gàcce mënu koo weesu. Kon nañu wattandiku mujje puso bi mu réer. Kon daal loolu moo nekkoon waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñaaw na te kenn mënu ko justifier. Da nga dul comprendre sax lan la, ndax contradictoire bi ci nekk nga dul xam lan la. Mooy da ngay gis fii ngay ñëw di xeex lii, lii dafa ñaaw, ci beneen côté yow mi ko doon xeex yaay tourné waat ñëwaat di yàqaat nit yi ak di leen wili pande. Kon daal nañ delloosiwaat xel yi, xam ne bëgg dara jarul nga yàqal sa moroomu jullit. Ndax yonent bi daf doon misaal mu ne mujju jamono moom da ngeen xam ne saa bu demee ba ngeen gis yenn signes yoo xam ne daawoo leen ko gis wala ak coppeetu ak soppeeku gu jéggi dayoo, baye boo kenn ku nekk tiit, xam ne axiru zaman wala jamono ju mujj mi ngi ñëw. Te loolu nag mi ngi commencé feeñ, ndax yoo daawul gis tey ji fi mu toll am na ay mag yoo xam ne ñu doon tabax Sénégal ak jikko yi ñu bëggoon. Boo leen yeewoon tey ne leen 2021 seeni ndaw fii lañ toll ci wàllu jikko yu ñaaw ak yàqante, billahi duñ ko gëm. Kon nañ delloo si waat xel yi. Te ñi ngi xaar itam seeni réaction ci espace commentaire yi.